Wa qabla haasa ci njëkk lii kaana nekkoon na acheikhu sëriñ ba fi xayaati abihi ci dunduk baayam ba sharaxa di tàmbali fi taalifi ci taalif fil xuloomi ci xam-xam ya an naqliyati ko jug toxal al shar'iyati ko jug yoon. Fa nazama te mu way waraqaatil imaami waraqaatub ilimaan ba asanusi te mooy asanusi aani maa ngi jublu ummal barahiini ummal barahiin. Fa talaqaahu te fab ko te jël ko waaliduhu waajuram bil qabooli ci ak nangu wa saara te mu mujj yuqri u di jàngalee bi ci moom badalan mu nekk ak wecci minan nasri ca wesar wa. Sami'tu dégg naa sax a cheikha sëriñ bi yaqulu muy wax ne inna cheikha naka sëriñ ba alwalida kadi waajur aqra a jàngaloon na dalika nadma woowee way ibnayhi ñaari doomam ña Cheikh Coro te mooy Cheikh Coro wasmuhu te turam as-sayyid Muhammadul Xalifa mooy as-sayyid Muhammad al Xalifa wa sëriñ Afiya ak sëñ Afe wasmuhu te turam dëgg-dëgg Ahmadul Muxtaar mooy Ahmadul Muxtaar. Wa nadama te mu way kitaabal imaami téereb ilimaan ba al-Ghazali allazi téere ba nga xam ne yu sàmma deesoon na ko tudde bidayatal hidaayati bidayatal hidaaya. Wa sàmmaahu te mu tudde ko mulayyina sudóori mulayyina sudóor. Tumma xtasaraxoo topp mu gàttal ko baadu ci gannaaw ba wa sàmmaahu te mu tudde ko munawwira sudóor. Mulayyinu sudóor mooy aji nooyal xol ya, munawwiru sudóor mooy aji leeral dënn ya mbaa xol ya. Bi taarixi xaami charo dadin ci datub atum charo dot te mooy arbaxatin ñeent wa tisiina ak 90 wa mi atayni ak 200 baxda alfin ci gannaaw junni hijriyin bu di ko jug gàddaay. Tumma jazbata sixaari topp jazbata sixaar. Tumma aljawhara an nafisa topp aljawhar an nafis. Nazama way na fii ci moom nataral imaami wesaru ilimaan ba al axdari yi te mooy al axdari wa xayra dalika ak ludul loolee. Nee nag fekk na sëñ bi jamono yi baayam di dund la tàmbali woon a taalif ci xam-xami diine yi. Jamono yi baayam di dund la taalifoon téereem bi tudd Mawaahibul Quddus, nga xam ne daa fekk wesaru al imaamu Sanusi wañu miine Ummul Barahin baa ñu koy wax boog waraqaatul imaami Sanusi, moom la way muy ci wàllu tawxiid mu tudde ko Mawaahibul Quddus. Moom bari na ñu ngi koy jàng ba léegi. Ba mu ko taalifee nag nee na waajuram da caa bég lool, daal di koy fab sax di ko jàngale, far jàngaleetul wesar wa. Ne dégg naa Sëñ Tuubaa ci boppam mu ne sama waajur jot naa jàngal sama téere bii di Mawaahibul Quddus ñaari doomam ñi nga xam ne kenn ki mooy Cheikh Coro te turam dëgg-dëgg mooy Muhammad al Khalifa, ak sëñ Afe Mbàkke te turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Muxtaar. Ba tey booba la sëñ bi fekkan téereb Xasaali ba tudd Bidayatul Hidaaya, mu daal di koy woy tudde ko Mulayyinu Sudóor. Ba ñu demee ba nga xam ne nag téere boobu daal loxo yi awante na ko ba nga xamee ne daanaka am ci sax yax bu wér jafe na, ba fi mu nekk nii sax am ci yax bu wér jafe na, la ko sëñ bi soppi tudde ko Munawwiru Sudóor. Mi ngi taalif nag Mulayyinu Sudóor ci date bii mu la wax muy 1294 ci gàddaay gi, xëy na bu dee ci atum tubaab du soreek 1877. Mulayin nag ak Munawwir wute nañ lool, ndax Mulayin moom booba daa fekk ci zahir mu mel ne kuy làmb yoon wi, Munawwir nag moom daa fekk mu àgg ca àgguwaay ba, moo tax da nga gis seeni wax yin mu am wuute lool. Ba tey booba la sëñ bi taalifoon Jazbatu Sixaar. Jazbatu Sixaar moom ñi koy jàng léegi bareetul, waaye mool nañ ko sax ba tey ku ko soxla mën nga koo am. Ba tey booba la taalifoon al Jawhar an Nafis, nga xam daa fekk la al Axdari yi wesaroon mu way ko tudde ko al Jawhar an Nafis. Moom ba léegi fonk nañ ko ci daara yi Di ko jàng lool lool. Tumma lamma saadaqahoo, topp ba nga xamee ne dëggalante naag moom al asxaabu dongo ya, xalaa muwaafaqatihi ci dëppoonteeg moom, xalaa muraadihi ca nameelam nga, taraqaa yéeg na bihim ak ñoom xan xaali tadrisi bàyyikoo ci mbirum njàngalem kese ilaa xaali tarbiyati jëm ci mbirum yar wa tarxiyati aku yéege. Xultu wax naa ne wala yabxudu du sori ay yakkoona bu nekkee haazali bi idnin di nekk ci ndigal min rasulillahi lu bàyyikoo ci yonante Yàlla ba saaxibil xadrati mi boroom xadra ba sallallahu alayhi wa sallam. Bal li fi nekk xadd axbarani xibaar na ma baadu ashyaaxina lenn ci sunu sëriñ si, wax wate moom sabtun ku sax la ku dëgër siqatun te ndër laay la, ni anna cheikh naka sëriñ bi xaala waxoon na la ñeel ko ne ko inna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam shaafahu wàqante naag moom bi xawlihi ca waxam ja ne ko rabbi yaral asxaabaka sa dongo yi bil himmati ci teg jëm ci Yàlla, wala turabbihim te bu leen yar bi dars ci njàngum kese. Mahama ànd ak la nga xam ne in damma tàpp na ila dalika jëm ci loolee mimma ca la nga xam ne yuraa def na ko gis yu sarrihu muy wéral maanaam muy xëppati bi ci moom fil xasaidi ci biir xasida yi mislu xawlihi kem waxam jamu ne wa min xajaa'ibi ibni abdillahi bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi ja salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamillahi ànd ak musalug Yàlla baaxin aji des mooy faaxili salla adaa kook leeral na ardaxoo suufam si bil awliyaa ci ay wàlliyu ilal qiyaamati ba bis penc wa kullun te kenn ku ci ne waliya méngoo na sunnataxoo sunnaam sa wa saanaxaa tem ñoŋal ko an bidaa in walis ay bidaa. Bokk na ca nag tabshiruhoo bégalam nga xadiimahoo aji liggéeyalam jile bi fas daan ci fas dan bi ma tu umar amarahoo digal na ko salla yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom fil aali ci ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom bi an yuallima ci mu xamal yoonu Yàlla almuridiina taalibe ya wa man ak ka nga xam ne yaqbalu dana nangu minhu ci moom an nusxa laabire ga min ahli zamani ci ñoñ jamono wa annahu ak naka moom aw salahu àggale na ko li rabbihi jëm ci boroomam xan taxliyatin ci gannaaw boom ko rekkee ci lépp lu koy tee maneek boroomam mubashiran mbir muy aji bégal ko bi taxliyatin ci takkaayale ko lépp lu koy taxa maneek boroomam. Nee nag bi nga xamee ne ñenn ci dongo yi ànd nañoo ak moom ci li mu bëgg, dafa daal taxaw temm ci la mu waxan bàyyi njàngalem kese te boole ci njàngale mi tarbiya ak tarxiya, mooy kenn ku ne mu awale la ci na nga xam ne mooy tax nga mëneek sa boroom am ngërëmal sa boroom. Moom mi taalif daa njëkk wax ne xëy na bàyyi gi mu bàyyi njàngalem kese boole njàngaleek tarbiya te ca am ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi, daa njëkk ne xëy na looloo am, gannaaw bi mu dogu ci ne amul koy nattable ndax kenn ci sunu sëriñ su baax si di koo xam ne ku wóor la, nee na ma sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko yonante bi day moom wax ci gémmiñam ne ma sa dongo yi da nga leen di yar ci am yitte ju kawe ju jëm ci Yàlla te bu leen yar rekk ci njàngum kese. Te it nee na sax boo dee jàng xasida yi da nga ca gis sëñ bi ci boppam xappat ci digg ba leeral loolu, niki Munawwirus Sudur bi nga tuddoon léegi rek bayit yi ca la nekk. Sëñ bi ne bokk na ci kiimtaani yonante bi, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci weddeeg mooy faaw rek mu indi ay wàllu yoo xam ne ba bis penc ñooy taxaw taxawaayu yonante yi di leeral suuf si ci gëm ak topp. Ne bokk na ci kiimtaani yonante boobu day bégal gi ma bégal Wax gi ma wax man mi koy liggéeyal ne ma fasda bi ma tu'mar. Fasda li muy tekki mooy fasda xaral, maanaam leeralal bi ma ci li nga xam ne tu'maru def na la ko digal. Loolu Yàllaa ko wax yonante bi, ndax yonante bi ca bu njëkk bu masaa di woote da koy làq, du ko fésal. Mujj nag Yàlla ne ko fésalal woote bi te bul faale yéefar yi. Sëñ bi nag ne yonante bi dama rafaatele fasda bi ma tu'mar joojee, ne ma yow day yaa ma wuutu fii mu nekk ci kaw suuf sii, kon nag digal naa la nga woote bu wér wér. Képp koo xam ne bëgg naa maneeg boroomam ba àgg ci boroomam am ngërëmam, na ñëw làqu ci yow, nga wan ko yoonu boroomam, laabire ko bu mu àgg ca boroomam. Te nee na laata may wax lii kat daa fekk moom yonante bi mu tàggale maag lépp luy tee ma maneeg saa boroom, ba noppi takkaayale ma lépp luy tax ma maneeg sama boroom. Qawluhu waxam ja bi fasda ci fasda, yaani dafa jublu la Yàlla ne fasda xaral, maanaam leeralal bi maa ci li nga xam ne tu'maru def na la ko digal, wa axrid te nga dëddu anil mushrikiina walis yéefar yi muy ñiy bokkaaleel Yàlla. Amara digaloon na allahu Yàlla nabiyahu yonanteem ba sallallahu alayhi wa sallam bil ijhaari ca biral ga, bi da'watihi ca wooteem ga, baax da an kaana ci gannaaw ba mu nekkee yedd xoo di woo annaasa nit ña sirran cig yalu mooy cig làq. Nee na fasda bi ma tu'mar wa axrid anil mushrikiin. Yàllaa ko wax yonent bi ne ko li ma la yónni xappati ko, wax ko ci digg ba ñépp dégg, te bul faale yéefar yi lay déngataka weddi. Yonent bi kon ca bu jëkk da daan woote wooteeg secret di ko laq-laqal. Yàlla ne ko nag woote bi xappati ko ca kaw, wax ko ñépp di dégg ne maa la yónni, nañ ñëw topp ci yow, topp seen boroom. Wa ma'naahu ma'naam nag fi xaqihi ci àqam moom sëriñ bi muy àndahoo naka moom lamma kamulat ba nga xamee ne mat na laxoo ñeel ko wiraasatuhoo donnam nga donn gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ikmaalillahi ci matalu Yàlla taxalaa kawe na, wa zaadahu te mu dolli ko bastatan kàttan fil xuloomi ci xam-xam ya, wal xikami ak xikam ya, wal anwaari ak leer ya, wal asraari ak mbóot ya, wa qawwaahu te mu dëgëral ko xalaa xamli a'baa'il wilaayati ci yenu diis diis wilaaya ga al kubra ga gën a mage. Amaraxoo digal na ko bi saddi ca xar ga, maanaam ci fisal ga, wa da'watil xalqi ak woo mbindeef yi ilal liyaadi jëm ci wéeru bi ci moom, wal axti ak jàppe ga an xu jële ci moom, wal wuquufi ak taxaw ga xinda amrihi fa ak digleem, wa nahyi akuk tereem. Fa qaala te mu wax lii. Ne bu dee ci wàllu sëriñ bi moom, bu ko yonent bi ne jox naa la fasda bi ma tu'mar ni ma ko sama borom joxe woon, mooy rek gannaaw bi la Yàlla matalee nga mat ma dono sëkk, taxaw sama taxawaay ci kaw suuf, Yàlla tëbb la kàttan ci wàllu xam-xam, ci wàllu xikam, ci wàllu leer, ci wàllu secret, dëgëral la ba nga àttan yenu wilaaya ga gën a rëy. Kon digal naa la nga woo mbindeef yi ñu ñëw làqu ci yow, nga digal leen, tere leen, wax leen lay tax ñu mëneeg seen boroom, ñu mën koo def ba am ngërëmul Yàlla. Moo tax nag sëñ bi ndegam xam na ne buntu bi yërmande la ci kaw suuf, mu daa wax wax yu mel nii ngay bëgg a dégg. Nasaxa nocci na man Yàlla mi nga xam ne yafxalu dana def maa yasha la ko soob, alxolooma xeeti xam-xam yi, wayum naxaa ak seen barke, liya jëm ci man, bi kaw ni ci ak nekkam alxalima di aji xam ja. Xafistu wattu naa maa loo xam ne siina ñoŋaleef na ko xanit dafaatiri walis kàggu yi, fala takun bul nekk Bi faatirin di aji yeexamtalu xan xidmati walis sama liggéeyal. Sëñ bi waxan na ne Yàlla mi nga xam ne day lu ko neex mu def ko, moo jël xeeti xam-xam yi ak barke xam-xam ya teg ci sama loxo. Nga xam ne Yàlla xamal na ma ba xamal ma loo xam ne dees ko bind ci ay kàggu ñu ko yër di ko xam. Xam-xam la rek bu muy jagleel ka ko soob ci ay jaamam. Kon nag yow mi bëgg a mëneeg sa boroom daal, bul yeexamtalu ci daal di ñëw liggéeyal ma te Yàlla tax. Ataaniya jox na ma almu'ti aji joxe ji bi jaahil Mustafa ci daraje ka ñu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu. Istafa guk tànn na ko barakatal qur'aani barkeb alqur'aan wala xoloomi ak xam-xam yi. Waqaada te mu womat yum naxaa seen barke ilaa taalimi jëm ci sama jàngale. Nee na Yàlla day ci daraje yonent bi dafa fab barkeb alquran ak barkeb xam-xam yi am njariñ jox ma, nga xam ne alquran ak xam-xam seen barke Yàlla jox na ma ko, def ko it ci sama njàngale. Yaquudu dana womat allahu Yàlla asraara laa ilaha illallahu secret yi laa ilaha illallahu ila tawaalif yi jëm ci samay taalif. Nee na Yàlla daa fab secret yi nekk ci baatub laa ilaha illallahu def ko ci sama biir taalif yi. Nasaxa nocci na lii jëm ci man, walay sa yan sexu te du nocci mooy te du dindi min nii jëlee ci man. Wa inna nii te naka man ximan kaaraange laa bi ci moom, wa maf saxun te di ab wéerukaay. Nga wax na ci wolof buuru kaay waaye mooy wéerukaay. Ne Yàlla day fekk fu lu baax nekk rek mu jëlee ko foofa indi jox ma, te man nag li ma jox ba noppi moom du ko jëleeti ci man di ko yóbbu ci keneen mbaa feneen. Def na ma it may ab làqutukaay boo xam ne ku làqu ci man rekk raw nga. Daalika loolee fadlullahi ngëneelul Yàlla yutihi dana ko jox allasi ka nga xam ne yashaa'uhu dana ko soob. Waqaal te mu wax lii ñeel ma ne xul neel ludd wéerul bii ci man. Nee na lii de ngëneelul Yàlla loo xam ne ku ko soob rek mu jox ko ko. Jox na ma ko nag ne ma waxal doomi aadama yi ne leen kaay leen làqu ci man, ndax man ab rawukaay laa, ab làqukaay laa. Ay li mu ci namm amara nii digal na ma rabbi sama boroom bi an usarriha ci ma wéral bi an na nii ci naka man malaadun ab wéerukaay laa, waxi man tey kaaraange, wa maf saxun te di ab buurukaay, waaye buurukaay mooy wéerukaay ba tey. Fa man araada ku bëgg alxayra aw yiw fii kiil tayit daare ni lañ bind, waaye di gën a yell ci àtteb langu arab muy naxu mooy nga ne fii kiil tat daare ni ci képp ci yaari kër yi fal ya ludd na wéeru bii ci man. Nee na sëñ bi daa bëgg a wax ne Yàllaa ma jox ndigal ci ne ma wooteel bu wér ne yow day maal teg fi kaw suuf ngay làqatukaay boo xam ne ku làqu ci yow rek raw, ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira na wéeru ci yow, waxal loolu ñuy dégg. Neen loolu Yàlla ma ko digal. Su ma xaala topp mu wax ne faasa texe na muridun ab taalibe lam yamal la bopp yokkatut min nii ci man bi maa ci loo xam ne yaxoosu dana làqe bi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. Ne sëñ bi nee na bépp taalibe boo xam ne ñëw nga ci man te dàccoo yokki woo day da nga am ngën ji xéewalu àdduna ak alaaxira. Faasa texe na muridun ab taalibe xaadahoo bopp womat na ko allahu Yàlla ilaa taalluqin jëm ci jàppandu biyee ci man, wa yaxza te dana xeej bil ilaa ci xéewal. Faasa texe na it muridun ab taalibe laaza bu wéeru na bii ci man bi maa ci loo xam ne yafuuxu dana kawe maa la nga xam ne zanna foo jortoon na ko billaahi ci Yàlla jaariya mi sama dëkkandoo ar rafiqi tey àndaale. Ne sëñ bi nee na bépp taalibe boo xam ne Yàlla baaxee na la ba nga ñëw jàpp ci man day xamal ne texe nga te da nga am xéewal fii ak fële. Bépp taalibe bu Yàlla def nga ñëw wéeru ci man rek Lépp loo jortoon ci Yàlla lu ko ëpp ngay am, doo yem rek ci am la nga jortoon, waaye lu ko ëpp ngay am. Kullu muridin bépp taalibe yaloozu boobu dana wéeru bii ci man, yasaxadu dana texe, wa innahu te naka moom mu baaxadun ku ñu sori lay doon minal ada ci lor. Ne bépp taalibe boo xam ne daa wéeru ci man day texe na ba noppi, te lor moom da koy sori faaw fii ak fële. Li kulli man ñeel na képp koo xam ne taallaqa aju na biyee ci man najaatun mucc min kadari dunya ci nax-naxi àdduna, wa fi yawmin najaati ak ci bisub mucc ba. Nee na képp ku aju ci man rek mucc nga ci nax-naxi àdduna, mooy da ngay mucc ci àdduna ba noppi tam bu àllaaxira nga mucc. Kon daal ku aju ci moom rek am nga muccuk àdduna ak àllaaxira. Tumma bayyana topp mu leeral ne anna mu'minil jinni naka way gëmi jinne ya fi xasrihi ci jamonoom taallaqoo aju nañu bi ci moom. Fa qaal te mu wax ne biyee ci man daal taxallaqa la aju allazina ña nga xam ne aslamoo tuub nañu min jinni xasri yi ci jinne sama jamono, duuna man ci lu dul ña nga xam ne lam yuslimoo tuubuñu. Ne sëñ bi leeral na sax ne jamono jim doon dundee jinne ci nekkoon te di ay jullit dañoo ñëwoon jébbalu ci moom def ko sëriñ seen digganteeg seen boroom. Moo tax mu ne jinne yi ñee ca di ay jullit jàpp nañ ci man, ñee ca nekkul ay jullit nag jotewunu dara. Summa haddara topp mu wattandikuloo man ña nga xam ne taallaqoo aju nañu bi ci moom minal idbaari ca wan nga gannaaw baxdal iqbaali ci gannaaw dëgmal si ga. Faqaal te mu wax ne waylun toskare li man ñeel na koo xam ne tawallaa dëddu na xan yi bàyyi ma mudbiran mbir muy aju wan gannaaw baxdal iraadati ci gannaaw jàpp gak taalibe ci man wa sabara te mu muñ xan yi walis ma. Nee na sëñ bi nag daana moytuloo ab taalibe ñëw jàpp ci moom ba noppi gannaaw ba mu di ko woon gannaaw. Loolu daal moom sëñ bi da ko réyal lool te tiisal ko, ndax daa jàpp ne moom buntu yërmande la boo xam ne ku ñëw ba noppi wan ko gannaaw rek wan nga gannaaw sa buntu yërmande daal di jëm ca toskare ja. Moo tax mu ne daal kay toskare mooy ki nga xam daa ñëw ci man ba noppi jàppee ma sëriñ wëlbatiku daal di may wan gannaaw man maa muñ, kooku daal moom rek a toskare. Tumma bayyana topp mu biral lahum ñeel leen xaddal iraadati dëgg-dëggi ak taalibe wama ak la nga xam ne yuridu dana ko namm almuridu ab taalibe. Faqaal te mu wax ne xaddul iraadati dëgg-dëggi ak taalibe bi xawli saadati ci waxi sang ya tarkul muridi moo di bàyyik taalibe ba maa la nga xam ne xale yi nekkoon na ca alxaada ci aada. Nee na nag sëñ bi daana leeralal taalibe yi lan moo di taalibe, ne leen ak taalibe day moo di jëmm ji namm Yàlla yi kese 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 bañ a bëgg lu may Yàlla. Te nag li nga xam ne moom la nit aadawoo ci lekk na mu bëgg a lekke ak naan na mu bëgg a naane ak jaxasoo na mu bëgg a jaxasoo ak nelaw na mu bëgg a nelawe yépp nag mu daal di koy bàyyi. Xam day jàpp ne léegi yooyu yépp moom faj ca lor rek lay sañ, waaye du ca sañ a weesu faj lor. Ki buy lekk balaa lekk day xiif bu wér te balaa regg bàyyi, buy naan balaa naan day mar bu wér te balaa màndi bàyyi. Wàllu jaxasoo bi itam muy moytu bépp jaxasoo boo xam ne mën naa ñàkk te amul njariñ. Wàllu nelaw itam muy nelaw rek lu yem ci moom loo xam ne dana mën a sàmm wéru yaramam, waaye sëñ caa weesu loola. Ab taalibe daal noonu lay tàmbalee mbiram. Su ma rujooxoo topp delloom ga nag ilal mu'taadi jëm ci lañu baaxoo xabla wusoolihi ci njëkk àggam ga kal irtidaadi mi ngi mel ne ki ak murtat. Nee na nag taalibe bi bu tàmbalee soobu yoonu Yàlla bay moytu la mu war a moytu, la ci gën rek mooy mu amuk dogu wéy rek ba àgg ak jàmm. Waaye nag bu wàññi ko mel ni nit ñi tàmbalee lekk na ko neexe, tàmbalee naan na ko neexe, tàmbalee jaxasoo na ko neexe, boobaa daal nee na nit Yàlla yi moom loolu day rëy fi ñoom lool ba mel ne ak murtat, maanaam génn ci lislaam. Bu dee nitu kese sax moom du tax mu doon dëgg-dëgg génn ci lislaam, waaye ñoom daal nit ñu waaye daal nit ñu baax ñi moom sóobu yoonu Yàlla Ba ci biir nga wàññi ko moom dafa rëy ci ñoom lool. Id ngir almuridu taalibe ba laa yuridu duna mu abadan mukk xayra rida rahmaani ndare ngërëmal aj yërëme ji xaytu xasada fu mën di jublu. Way wow nag moo tënk ak taalibe. Ab taalibe nee na moom ngërëmul Yàlla dong lay wut, du soxla leneen, du geesu leneen. Nga xam ne ab taalibe fu mu tollu day sax ci waajib ak man doob, waaye lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib mbaa loo xam ne Yàlla taamuwu ko sax da koy sori fu mu toll. Tumma bayyana topp mu biral wasfal muriidi melaw ab taalibe wa natijata murafaqatil waasilina ak ngirtel àndoonteeg way àgg ña. Fa xaal te mu wax ne wasful muriidi melaw ab muriid daal tarku foo moo di bàyyeem nga al iraadata nammeel ga li wacc ci man ngir jëmmi Yàlla ma nga xam ne yeef xal dana def maa la nga xam ne araadahoo namm na ko. Sëñ bi sax nee na bokk na ci fam leerale melaw taalibe ak it waxaale fa ànd ak ña àgg na muy tax àgge ak ànd ak ku àggut na muy xañe ak àgg, yépp nee na wax na ko ci bayit yi nga bëgg a dégg. Tàmbalee ko ci melaw taalibe daal mooy du bëgg lu may Yàlla, day bàyyi lépp luy bëggu boppam, bëgg Yàlla yi kese kese bañ caa rax dara dara. Man lam yurid bi ku namut shay'an dara siwa mawlaahu ndare boroomam, yasil mu àgg laxoo jëm ca moom wa awlaahu te mu méngale ko xayraxoo yiwam wa. Nee na ku bëggul lu may Yàlla, wutul lu may Yàlla, dana àgg ci Yàlla ba noppi nag Yàlla jox ko lépp lu baax mu téye. Fa man ta'allaqa ku aju bi waasilin ci aji àgg wasala mu àgg. Wa man ta'allaqa ku aju bi haksihi ci safaanam in fasala mu facc, maanaam du àgg. Nee na ku jàppandu ci sëriñ boo xam ne àgg na da nga àgg insha allahu, waaye nag ku jàpp ci koo xam ne àggut tam du la mën a àggale. Wa kullu man képp koo xam ne lam yata addab yaruwut zamanan ci jenn jamono xalaa yaday cheikhin ci ñaari loxoy ab sëriñ fayal xaa dana taseeg mi xanan ay coona. Li ànd man ngir nekk koo xam ne xadima ñàkk na cheikhan ab sëriñ murshidan buy aji jubale fa cheikhuhu sëriñam a cheytaanu mooy seytaane xay su xasada fu mën di jublu. Sëriñ bi daa bokk ci ñi wax ne wut ab sëriñ bu la teetee ci yoonu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne nag koo xam demoo fi ab sëriñ mu teetale ci yoonu Yàlla, boo tuur rek da nga sonn te doo àgg, ndax seytaane jekku la da yomb. Ku amutub sëriñ rek seytaane mooy fexe ba soppi kub sëriñam di ko womat bu ko yëgee bu ko yëgut. Am na ñu ne nag mën ngaa topp rek ci alquran ak sunna bañ a dem ci benn sëriñ, waaye nee nañu booy sóobu yoonu Yàlla di sell ak rafetal day bari yu lay feeñ yoo xam ne boo àndeek sëriñ bu mat ci yoonu Yàlla moo lay xamal pakk yi ba dara du la fel ba teelaa àgg. Te boo àndut ak moom nag mën ngaa gis dara defe ne àgg nga te fekk na àggoo, far ca jaare yàqule.